Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma, 5 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajuma ji rafetul. Nug bis bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandiku leen fen, ndax fen day yóbbe ci ak kàccoor, te ak kàccoor day yóbbe sawara. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum walkadiba, fa inna alkadiba yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila annaar. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili, tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili, takkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili, timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili, gee 20h18, 8 waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.